Non, dara xewul. Gis nga Ousmane Sonko, 2019, Ablaye Wade, bu leen ko fàtte, Ablaye Wade taxaw na fii ci permanence am, mu ne Macky Sall dina jàpp Sonko. Fàtte nga ko? Nañ dem ci archive. Ablaye Wade moo ko waxoon ne Macky Sall dina sàcc élection yi, dina gagné élection yi, te day jàpp Sonko. Daal ne waaye Sonko jàmbaar la. Ablaye Wade moo ko waxoon bi muy doog a jógee France, premier discours am bi mu demee permanence am. Biñ ci jógee 2019 jàll rek, maanaam Macky Sall dafa ubbi procédure toppi Sonko, parce que 700 000 voix yi Ousmane Sonko amoon, Macky Sall moo la gënoon a xam ne, xam nga, bu doon 700 000 voix yoo xam ne lépp Casamance la ko am, day wax kii comme watu Robert Sagna la am ay it nii. Te pourtant Casamance sax, Sonko ni mu ko gañee, daanaka booy xool li mu fa rawee Macky Sall 2019 presque ëppul 10 000 voix. Kon loolu du woon problème bi, moom ak ay quelques militants, parce que Ousmane moom digganteem ak Macky Sall, damay wax toujours, buñ ci xamul Yàlla duñ ko ci xamati. Benn bu njëkk bi mooy Ousmane Sonko 2019 ay militants dañoo néewoon trop, tereewul mu taxaw ne Macky Sall, soo ma jàppee say loxo taq deret, soo may jàpp di waddal sa nguur. Loolu man bi ko Macky Ousmane Sonko di wax, dama jàppoon ne dafay wax nii rek di nappaate, mais du ko def. Effectivement, bi ko Macky Sall jàppee, nguuru Macky Sall da doon wadd. Xoolal 2023, Ousmane Sonko lim am ci mbooloo, doole jim am ci Sénégal, taxaw def audio vidéo daan ne Macky Sall dina ma jàpp. Te bi mu ñëwee da ko jàpp, dëkk bi ne tekk. Léegi la moo tax bi nga néewee mbooloo nga xam ne duñ ma mën a jàpp, te bi nga bëree mbooloo nga nangu ne dinañ ma jàpp. Loolu kon da nga koy gis affaire Yàlla. Macky Sall jàppoon na Sénégal, daanaka mën ngaa wax ne benn businessman boo xam ne Macky Sall fekk na la ak teraanga nga yor ko ba tey amul, parce que plus de 2 milliards lu dugg Sénégal daanaka. Boo ko weddee, la man laaj businessman yi, boo bëggee virer xaalis, dina ko enquête fu ne, parce que est-ce que doo ko jox Sonko? Parce que dafa gëmoon ne moom dafa yoroon xaalis, moo tax mu daaneel Wade. Kon donc ku yorul xaalis doo ko daaneel. Pourtant ki ko daaneel 3 millions la yor ci compte am. Loolu mooy Yàlla. Topp télé yi, police, gendarmerie, boo dem ñi ngi topp TikTok yi, topp télé yi, ku wax ci télé yi ñi topp la ni nga wax, appel en instruction, di tere nit ñi ñu wax, parce que jàppoon na ne bu nit ñi noppee rek mu am li mu bëgg. Pourtant ki ko daaneel toog na at waxut. Kon wax ji mu doon topp di aaye nit ñi wax, fan la mujjee? Moo tax affaire Yàlla da cee bari. Léegi nag loolu noonu Ousmane Sonko dëggal boppam googu, ñu jàpp ko yóbbu ko prison, mu dem tenter grève de la faim, génn ci grève de la faim bi, parce que booy xool mi ngi génn ci grève de la faim bi parce que mi ngi génne maanaam hôpitalu principal laa bëgg a wax, parce que mi ngi fa génn octobre. Octobre la delluwaat ci kaso bi. Léegi octobre lu am, novembre lañ lancé parrainage. Mooy kon dafa génn dem kaso ba. Léegi nag ne damay politique ak Macky Sall daaneel ko. Dem kaso ba toog, yor téléphone am, yor ay audience am, parce que boo nekkee principal doo am droit woote téléphone, amoo droit visite. Léegi nag mu dem kaso ba, am droit jël téléphone di woote, am droit visite. Mu toog principal, mu toog foofu nag. Léegi nag administrer affaire bi, di jël ay audience am, teg ay tic-tagam, ñëw. Mooy bi mu njëkkee ñëw, ñu ne Jomaay lay investir, mu génne kaset. Ñu ne waat xoo, mu génne waat kaset. Ñu éliminer ko, Jomaay bokk. Léegi nag jeex na. Te nit man de xamoon naa Ousmane Sonko ci ngor ak jullite ak patriotisme, mais wóor na ma ne ku ko jegewul ni ma ko jegee, wala nga koy jàngate ni ma koy jàngate, ku la tegaloon kaamin ñeme ngaa waat ne Ousmane Sonko du jël partem di ko jox ab booyam.
Mais ñoom ñett amul lu ñuy waxtaane.
Moom ak Sonko.
Ak Ak Macky ak Diomaye.
Maa ngi ñëw. Macky Sall.
Waaw.
Xam nga Macky Sall ba léegi mi ngi jàpp fi mu jàpp. Booy fàttaliku ci mois de janvier, non, décembre, atte nañ fi Ousmane Sonko. Ci janvier bi sax kay atte nañ ko, daan ko. Xanaa kon bu doon mi ngi waxtaan kenn du ko atte daanu Mame Mbaye Niang. Atte nañ ko, non, aaye nañ tonton Ayib Daffé bu mu dugg DGE. Dégg nga, Mu aayewaat ko, mu am quittance. Comprendre nga? Loolu yëpp booba Macky Sall mi ngi matt fi mu matt, Sonko matt fi mu matt. Macky Sall nag Sonko du bokk ci élection yi. Sonko ne moom day politique ak moom ba Macky Sall daanu ak tout prix bu mu ko mën a jëlee. Bi Macky Sall demee nag ba gis ne ay la yéwén nag, neex na naqari na, mais booy bi gañe na ma. Booy bi gañe na ma.
D'accord.
Dégg nga? Te parce que booba Macky Sall tamit am na lu mu doon foog, mooy jàppoon na ne Ousmane Sonko day ñàngal rek, mais bu jàkkaarloog mbir mi nii xam ne moom dañ koy éliminer, du bokk ci élection yi, day nooyal. Moo taxoon mu teg ko pression, Ousmane Sonko sëgg fi mu sëgg. Léegi nag bi mu demee ba gis ne ay la yéwén booy bi gañee na ma nag, mais après wax naa ak moom.
Waaw, loolu la lay laaj nag. Dugal
Waaw, léegi nag wax bi nag doo ñëw ne ko wax nañ, mais da ngay xam ne Macky Sall bi mu jekkoo am lu mu téye, waxul ak moom. Man témoin oculaire laa ci, man dem naa.